Naam, ku mën a bind na bind. Ah, bind bi mooy gën a gaaw quoi.
Nee na kii nee na est-ce que élève day joxe asaka?
Élève bu fekkee, ah, élève, ça dépend. Bu fekkee élève bi am na alal kay, mu denc alal bu mat at te mu mun cee génne azaka kay, day génne. Affaire bi tegul ci élève ak ci kii, mais bu fekkente ni am na nit mun na nekk élève fekk dafa am xaalis, am na héritage bu nga ko fi bàyyil, am na société bu mu ubbi kay, mun na joxe. Comme joxe azaka ci majeur la ak yor alal. Waa nga majeur, nekk jullit ak yor alal. Naam, comme bu fekkee loolu la, mun na joxe azaka. Naam, naam.
Imam.
Sëriñ.
Salaamaaleykum. Kii day laaj signe astrologique ndax dagan na wala dafa xaram, signe astrologique.
Mooy lan?
Mooy li ñu naan horoscope yooyu noonu, ay Verseau ñi juddu tel mois ba tel mois, genre yu mel noonu lay laaj.
Non, loolu ay njabar la. Loolu ci ay lasraar, xam-xamu lasraar la ñuy sukkandiku, comme naan kii mooy bélier, kii mooy lion, kii mooy kii, yooyu la, n'est-ce pas?
Man am naa ci question sax. Ça tombe bien, temps yëpp maa ngi koy xalaat. Dama am damay defar objet personnalisé, donc man à la base dama koy booleeg ay drapeau, mais sama xel dafa demoon ci loolu. Xaw ma ndax mën naa jël maanaam signe yooyu pas.
Yooyu la, n'est-ce pas?
Oui, xaaral Haydara, ndax mën naa jël, dama doon ay jël ay drapeau affiché ko ci tache bi. Est-ce que mën naa jël maanaam logo yooyu noonu associé ko ak tache bi wala déet, maanaam signe beeg date bi ak tur bi?
Non, bu fekkee loolu ci lañ ko xamee, day représenter loo xam ni day wone ay luy ñëw suba, ay xayb, day wone ay kumpa, comme ñu ne kii, comme que lii la moom, lii moo koy dal ak lee mooy dal. Fekkee loolu lay représenter, loolu du dagan. Fekkee loolu lay représenter, loolu du dagan, parce que shubha la. Rasul
Waaw, loolu la.
Waaw, Rasul man ittaqa shubha faqad istabra li diinihi wa irdihi. Ku moytu ay shubha rek, kooku moytu na, mucc na ci diineem ak kii woon na am. Naam, bind bi moo gën a gaaw. Ah, ku mën a bind na bind. Est-ce que dem tarawih fekk imam bi di julli gee, dagan na nga julli deux rakk nuy jàkk? Non, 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 non. Soo duggee tarawih fekk imam di julli tarawih, àndal ak moom nga dugg tarawih. Waaw, mais naan da ngay julli, da ngay nuyu jàkk. Lu ñuy tere rek mooy nga toog ci jàkk sans julli. Lu ñuy tere mooy nga toog dugg jàkk sans julli, toog dugg jàkk toog te julli woo ñaar rakk. Yonent bi salaam loola tere. Mais boo fekkee imaam muy tarawih, àndal ak moom, ñëw rek nga dugg direct, comme yow dugg nga jàkka te toogoo, comme yaa ngi julli ñaar rakk. Bu fekkee ne da ngaa ñëw julli woo gee, fekk imaam di julli tarawih, àndal ak imaam bi, nga yéene yow gee, nga yéene gee. Bu imaam jullee ñaari ràkk sëlmal, nga ànd ak moom taaya. Bu sëlmalee, yow nga jug indi ñaari ràkk yu des. Bu ko defee di nga am tiyaaba ànd ak mbooloo, ba pare di nga fay sa gee. Naam.
Salaamaaleykum. Sànq question bi nga doon répondre ci wàllu wax kumpa, dafa am ku laaj su fekkee ne ñii di def prévision météo yi nag, ndax ci lay dugg wala déet?
Non, météo loolu xam-xam la. Am nañ ay matériel, am na lu science découvre ne lii comme asamaan si xiin na, mun na am mu taw. Loolu xam-xam la. Bu fekkee loolu xam-xam la boo xam ne ñoom science moo ko def, ñu gis ko ci science xam ko, loolu dara newu ci, loolu dara newu ci. Waaye nag buñ ne bu ñu jazm ne suba lii day am, loolu nag mooy problème bi. Nañ ne suba kat, ah, yaakaar nañ wala mun na am mu taw wala mun na am lii am, mais nag jazm bi mooy problème. Wala ñu boole ci incha Allah, mais bu ñu jazm. Waaw. Bisimilah, kenn ku nekk ci kaw. Kan moo
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu.
Mike, naam.
Oustaz, di la ñaanal rek Yàlla suñu borom yokk xam-xam bi, incha allahu rabbi, aar la, sàmm la, sàmm sa njaboot, bàyyi la fi ba ca kanam kanam, incha allahu rabbi, nga ñuy tette ci diine bi ak ci xam-xam. Dama am benn lënt lënt rek bu ma am ci côté, parce que damay dégg ñu ni Yàlla suñu borom dafa wax ci Alxuraan ni bisu, maanaam weeru koor, dañuy ubbi buntu aljana yi. Léegi ma bëggoon xam léegi, ci misaal, buñ ko ubbee léegi, kon nit ñi dañuy am droit dugg biir aljana wa ila ubbi boobu noonu ci lan lañ ci jublu, wala boog lan lañ ci war a mën a comprendre ci ubbi bu ñu ubbi aljana ci weeru koor?
Almuhim, am na ñaari wax ci borom xam-xam yi. Am na ñu ne am na yeneen i mbindeef yu nekk foofu yoo xamante ni amaana ñoom dañu fay dugg. Ñeneen ñu ne pour ñi nga xam ne ñoom ñoo faatu nekk ay jullit, dañ leen koy ubbil air bi di ci dugg, ñuy nooy xet bi. Am na ñu ne luñ ci nomm moom mooy dañuy ubbi buntu aljanna, maanaam ngir ay yiw, dañuy ubbi buntu yiw. Mais am na dëgg-dëgg xaqiiqa la, buntu aljanna dañ koy ubbi, dañuy tëj buntu safara yi dëggantaan. Naam. Kantaa nag dañ fay dugg wala duñ fa dugg, allahu alam. Loolu Yàlla moom moo xam, dafa am ay wax ci borom xam-xam, Yàlla rek xam la si jublu. Naam.
Naam, naam. Barakallahu fiik axi.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kii dafay laaj bu la ñaari rakk fajar rawee, danga koy ginnaaw bi nga jullee suba. Waaw, ñaari rakk fajar bu ñu la rawee ginnaaw bi nga jullee suba, mun nga ko julli. Ginnaaw bi nga jullee suba mun nga ko julli. Naam.
Lii ñaari question la. Kii nee na est-ce que dugal ay vidéo comédie TikTok dagan na?
Daganul. Fekkee ay fen la, comme comédie yu ci bari dangay gis ni ay fen la. Jullit warul am temps wu ay comédie, ay reetaan yoo xam ne day woowal xolam. Loolu jullit da ko war a moytu. Jullit dafa war a focus ci temps loo xam ne da koy am njëriñ, loo xam ne da koy jural tiyaaba. Waaye ay comédie, ay yooyu, lu bari ci comédie yi ay wax lu dul dëgg la, ak waxi safaan, ak waxi ñàkk fayda. Te jullit temps dafa sàkkar. Yonent sallallahu alayhi wasallam naa ne ightanim xamsan qabla xams, profitool ci juróom yi balaa juróom di ñëw. Mu ne ko lan? Bokk na ci wa faraaxaka qabla shughlik, am jamono bi ngay am temps balaa nga koy perte. Mu waxaat mu ne ñaari xewal yii de xewal yi rëy la, ñu bari de maanaam dañ ko sàggane wala tàbbiwuñ ci, maanaam profité wuñ ci ñaari xewal yi. Benn bi mooy wërgu yaram, beneen bi moom mooy temps. Waaw, comédiens yi yëpp jëmuñu fenn, jëmuñu fenn, ay buzz lañu bëgg, ay kii. Nit ki dafa xool temps loo xam ne su ko defee au moins dina ko amul njëriñu àdduna wala njëriñu àllaaxira. Mais comédien nga ree, bu génn nga ree xaxaxaxa, après jeex na, ban njëriñ nga ci am? Ban njëriñ? Au moins nga dem xool loo xamante ne soo ko defee dina la jural sax benn njëriñ àdduna wala mu jural la benn njëriñu àllaaxira. Waaw, donte loolu ñun ñëpp dañ ciy tàbbi des fois, bëgg ay comédie wala di seetaan comédie, ñun ñëpp lu dul ko Yàlla yërëm rek, illaa man rahimallah. Mais wax dëgg fa Yàlla amul benn njëriñ, yàq temps kese la. Kii nee na ndax mën nga julli qiyaamul layli ginnaaw ba nga jullee safa witr? Naam, mën na nekk, waaye nag doo julliwaat witr. Witr moom benn yoon la. Laa witraani fi layl, kenn du julli ñaari witr ci benn guddi. Naam, comme bu fekkee dangaa naafila ba noppi nga bëgg a julli guddi gi, nga julli safa witr, mën nga julli ñaar rakka wala ñeent, waaye nag witr moom doo ko julliwaat. Waaye lu gën mooy na nga yem ci 12, 11 rakka wala 13 rakka, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu daan julli. Ya Aïcha nee na kaana laa yazidu ala 12 rakka, daawul julli lu ëpp 11 rakka. Ibnu Abbas ci xadisam julli na 13 rakka. Naam.
Kii nee na est-ce que baax na di nelaw ba ndogu paase?
Baaxul, baaxul. Bu fekkee moo ko tey baaxul. Bu fekkee nag teyu ko, dafa sonn nelaw, moom dara new ci. Fekkee nag ndogu paase, lu mu ci jublu may nelawul timis, nelawul ci julli timis, avant julli timis yeewu na, loolu moom dara newu ci. Waaw, yeewu na avant julli timis, loolu moom dara newu ci. Ki nee na ban ñaan lañu war a ñaan booy ndogu?
Am na ñaari ñaan yu ñëw ci téere sunna yi, benn bi dafa faible, beneen bi dafa wër. Am na boo xam ne dafa faible, wërul, mooy allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu. Boobu wërul. Sénégalais yi nag boobu lañ leen tàmmal ci rajo yeeg télé yeeg, bu ndogu jotee rek ñu ne allahumma laka sumtu. Boobu dafa faible, xadis boobu dafa faible. Bu gën a wër mooy dhahaba zamau wabtallat al uruqu wa thabata al ajru insha allah. Dhahaba zamau moom mooy li nga xamante ni moom mooy marme dem na, puti tooy na, te payoor bi sax na. Loolu moom moo sax, loolu wër na. Loolu nag borom xam-xam am si ñaari wax, ndax balaa ngay ndogu nga ko war a wax wala après boo ndogoo nga ko war a wax. Am ñu ne siyaaq bi nu ñëw mooy après ndogu, parce que da nga neen mar ma dem na, comme loolu ginnaaw bi nga ndogoo pare la. Am ñu ne da nga ko waxee noonu mar ba dem na mooy yaa ngi tiim mar mi daanaka dem na, parce que après da ngay lekk. Ñooñu ñu ne mën nga ko wax avant, am nga avant wala après. Gis naa ne nga wax ko avant wala après, ñaar yooyu yëpp du yàq dara, bu la ci neex mën nga ko def. Allahu alam.
Kii nee na nu ñuy tëjee ñaan boo defee salaatul Ibrahima ba pare wala salaatul bi rek baax na?
Lu ñuy tëjee ñaan, tëj ñaan, tëj ñaan kay, est-ce que am na fuñ ne lii mooy tëj ñaan? Loolu saxul, saxul fenn yoon fuñ ne tëj ñaan, ñaan bi nii lañ koy tëjee, déedéet. Ñaan kay dangay ñaan ba pare rek nga wàccee sa loxo. Ah, ñaan yëkkati sa loxo, soo paree nga wàccee say loxo. Raay bi ñaan ba pare raay, loolu du sunna, loolu bidaa la, loolu saxul fenn. Raay ñaan ba pare raay sa kanam, loolu saxul. Nit ñi dañ koy def waaye saxul. Naam, ñu jël ci kaw tuuti yuusa.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ci loone.
Bismillah.
Man dafa am benn question moo bëggoon laaj. Moom man damay jàng alquran quoi, mais dama koy jàngee ci application. Parfois dama koy def mu vitesse bi xaw a gaaw tuuti, may liiraale. Dama xamul ndax dagan na wala déet.
Ngay liiraale, comprendre ma.
Waaw, damay liiraale, mais ndax vitesse bi dama koy xaw a gaaw 1,5 pour mu xaw a gaaw tuuti.
Lu gën mooy loolu gënul, lu gën mooy nga bàyyi ko nu mu meloon. Alquran dañ koy soxla koy jàng mu ànd ak tadabbur, mu ànd ak dal, mu ànd ak tey.
Ah d'accord, incha allah.
Jazakallah, barakallah.
Waaw, beneen bi mooy parfois damay statut en fait, damay statut di dajji ay bokkaale, xam nga, di dajji laay nii et tout ça. Dama doon laaj ba xam loolu, man sama yaay dafa ma koy tere lu bëri nag, mais dama xamul ba xam lu muy dugg.
Loolu lu baax la, lu baax la de, bu ànd ak xikma. Waaw, lu baax la, teg ci xikma rek, bu mu ànd ak ay saaga, bu mu ànd ak ay dajji, moom lu am solo la. Ibnul Qayyim nee na xaaju alquran yëpp dajji la. Waaye nag ça dépend nag lay ci fan ngay nekk, maanaam xikma bi day doon ban bërëb nga nekk. Fekkee Sénégal, xikma bi mooy moytul di tudd tur.
Non, new ma Sénégal, maa ngi Maroc, maa ngi Maroc.
Ah, Maroc nga nekk, Sénégal bu fekkee amul dajji moom, dajji ba mu dajjeeku. Waaw, dajji ba mu dajjeeku. Dajji Jamono ji moom, instant yi moom, ñu nekk bitim réew nañu profité bu baax lu ñu war a dajji yëpp ñu def, parce que jamono ji
Maa ngi Maroc, maa ngi dëkk. Waaw, maa ngi
Daara nga jàng kay bañu ma mais nag.
maa ngi maa ngi dëkku xës, maa ngi dëkku xës.
Jamono ji moom Maa ngi dëkku, ah ok, yaa ngi dëkku xës.
Maa ngi dëkku xës.
Astafurlah.
Oustaz, man naar yi ma dëkkal nii dañ may bëgg a dóor de. Bu ma leen waxee waxi xës nii, dañ may bëgg a dóor de.
Ah déet waay.
Non, dañ may bëgg a dóor. Parfois damay may seen daaj yi nii, dama leen di wan affaire yi nii, mais buñ liiree rek dañuy bëgg a yéemu ci Yàlla, Yàlla xam na ko.
Doy na waar de, doy na waar trop.
Waaw, xës moom.
En tout cas moom jamono ji Xam nga, man damay wax mbokk yi benn affaire.
Maa ngi ñaan.
Am na benn mbokk ma dégg fan yi muy wax ci manhaju daawa, nañu kii, nañu def nii, nit ki booy waxam moom. C'est que mbokk yi bu ñu delloo ginnaaw tamit quoi, instant dañoo toll ci benn méthode daawa wax dañoo passé daawa 80, 90, parce que daawa day évoluer. Instant daawa fu ñu toll mooy dajji mbir mi, teg ko mu ne fang, nga teg ci baaraam. Foofu la ñu toll quoi.
Bu la ñu delloo ginnaaw, la ñu delloo ginnaaw quoi, naan noo léegi xi mbokk yi ba train bi dafa yenn mbokk yi train bi da leen fi bàyyi quoi, man laa jàpp.
Waaw, loolu laa yaakaar.
Wax dëgg fa Yàlla. Parce que instant yi dañoo toll foo xam ni daa fu mu toll foo xam ne ak réseaux sociaux yi nii.
Waaw, dégg asalaamaaleykum.
Tout affaire bu baaraam leeral.
Asalaamaaleykum, man la yaayam.
Waaw, yaay booy, ñu ngi ziar.
Waaw, ñoo ngi ziar bu wér. Nee naa ko man ci Yàlla, Yàlla rek kese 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 kese, ci loolu lañ ma yar ba ma màgg ci. Man tam ma jël ko yóbbu ko daara, amoon ci yaakaar nii moo tax, parce que damay bëgg ñu nekk ci yoon bu jub bi rek. Mais tamit ñu nekk ci société boo xam ne moom dafa am ay xarit, am ay doomu baay, am ay lépp, te ñu ngi gis ay statut am chaque jour muy statut, te moom yëfam day ëpp, ndax day bind di bind ci suuf di kii naan ay diw day fen, diw ay laayeen yi ay fenkat lañu. Ma ne ko ba tey loolu yëpp mën naa ne, mais li ci jig ñi nga xam ne ñu ngi extérieur di wax jigu la ci yow, parce que yow di nga dem vacances léeg-léeg Sénégal, xam nga, te tu perds beaucoup d'amis. Bon, mu ne ma nag loolu moom la ma Yàlla digal, moom laay def. Waaw, man tamit nag, bon, man da contre ma ko daal, parce que tamit man bu doon sama sago, sama doom yëpp dañuy tegu ci yoonu siraatal mustaqim, parce que man jigéen laa, mais je me suis battue ba nga xamante ne ñoom ñëpp dem nañu daara, malgré que dañ doon jàng français et tout, mais bu vacances jotee dama daan fay ñu dem daara Al Nour fi la ca Sébikotane, fa lañu jàngee ñoom ñëpp. Waaw, macha Allah, parce que waaw, parce que bugguma li ma dal dal leen, te man mii li may nekk nekk mag, maa ngi jéem a gëstu sama diine, di jéem a jàng alxuraan.
Yàlla fay.
Mooy yoon bu jub bi daal, mooy yoon bu jub bi. Mais man daal bu doon sama sago, statut yi muy statut laa bëggoon daal nga jàppale ma ci daal.
Yàlla fay la, yaay booy, gëdd fay.
Statut yi daal moo ma jaaxal.
Incha Allah, incha Allah. Mais yaay booy, gis nga nag, dëgg soo koy wax doo bëri ay xarit de.
Waaw, loolu tam, waaw, loolu tam dëgg la.
Dëgg moom soo koy wax paral pour ñàkk say xarit.
Waaw, loolu la. Des fois daal ma xas ko ba sonn, mu bloqué ma.
Dëgg la. Gis nga yonente bi, gis nga yonente bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ba mu commencé wax dëgg, waxuma la ay xarit de. Ay tëxam ba ko yar. Moo njëkk a déclaré guerre, moo ko njëkk a déclaré guerre. Bàyyi këram. Muy Abu Lahab.
Macha Allah.
Ba mu ñëwee di woote, bàyyi këram, bàyyi tëxam moo njëkk a taxaw ne ko tabbal la ka, ne ko dëgg rox tànge ñel na la.
Macha Allah.
Dëgg soo koy wax, pareel pour ñàkk ay mbokk, pareel pour ñàkk ay xarit, pareel pour ñàkk ay àndandoo.
Ah, kon baax na, Yàlla baax na. Nee na moom daal nit ñi nga xam ne génn na leen ci, même bu dee ñaar sax, nee na moom loolu fierté am la, te mu ngi ci am ñoo xam ne ñu ngi ko ciy topp, macha Allah. Am na ñoo xam ne génne na leen ci li ñu nekkoon daal.
Alhamdulilah.
Waaw, génn na leen ci li mu nekkoon, ba ci ay frère, ay am nay frère am ak yëpp, ñooñ ci loolu la ñuy dox léegi. Ñoom ñëpp ku si nekk daal génn nga ci loolu ak ay xaritam. Nee na moom loolu rek fierté am la, même bu dee ñaari nit sax fierté am la. Donc ah, sant Yàlla, comme loolu la kon sant Yàlla.
Yàlla nee na ñu bëri ci nit ñi boo leen toppee dañ lay réeral. Wa in tuti akthara man fil ardi, dafa ñaan ñi ñu ëpp ci nit. Gis nga booy wax ñëpp kontaan ci yow rek, da nga war a tiit sa bopp, xamal li ngay wax dara baaxul.
Waaw. Baaxul, waaw.
Li ngay wax dara
Macha Allah, macha Allah, jërëjëf. Jërëjëf.
Comme Yàlla ko Yàlla jàppale na moytu nag yenn yi. Des fois mun na wax sans tudd tur, mun na wax tamit sans wax ni diw day fen.
Ah, moom de ci la dëkk nag.
Te bu ko waxee dina leer, dinañ ko comprendre.
Ah, loolu lay def de, laayeen yi ay fenkat ngeen, tijaan yi nii nangam, tijaan yi nangam, lii ngeen wax nii ay fen la.
Na ko rafetal, na ko rafetal.
Ah, moom de laa koy wax, na rafet rek, na rafet, parce que na rafet, waaw.
Oustaz, jërëjëf waay, maa ngi bàyyi.
Jërëjëf. Mais nag bul bloqué, bàyyi bloqué bi nag, kenn du bloqué.
Non, mère dama koy bloqué, mère dama yàqal sama daaw, sama yiw la ma bëgg a yàqal.
Non, bloqué sa yaay.
Wala ñu koy def silence, bàyyi leen di def maire yi silence, silence. Gars yi dañ koy def silence, duñ gis statut yi.
Ayakumullah. Bisimilah, La Linguère. Xam nga góor nga, xam nga jigéen nga, boobu léegi yaa ngi insisté. Daay daay.
Alpha, ma ne créé ngeen ñi leen gën a tar léegi quoi.
Asalaamaaleykum si Yàlla waaye alhamdulilah, j'ai souffert, j'ai souffert, sérieux. Ñetti question kese la am ba duma saaga kat, saaga rafetul, saaga baaxul. Voilà, j'ai trois questions, dama koy kii, dama koy tënk rek ci trois questions yooyu, après ma déglu la, parce que dafa am lu xaw a lënt lënt sama xel tuuti. Je pense que.